Ixdar aduwaka marratan waxdar sadiqaka alfa marra. Dañu ni booy wattu sa noon rekk def ko benn yoon, ndax xamula. Booy wattu sa xarit def ko junni yoon, ndax moo la xam. Waaw. Te comme nit moomul boppam, nit mën na nekk xarit ci suba, ci midi mu nekk noon. Bu fekkee ni booba fekkul nga mët mët gu day na ci sa dund, la nga ko ca war a jox rekk nga ko war a jox. Parce que bokk na ci dignité lu la nit jegeñ jegeñ, bu ko jox ci sa bopp la ko warul jox, ndax bis bu xarit ga yàqoo rekk mu gaañ la. Waaw. Moo tax baay beeg yaay jeeg xarit beeg kilifa geeg ñépp ku ci ne sédd ko rekk la nga ko war a sédd, du bàkkaar, wattandiku la. Waaw, waaw, du bàkkaar, wattandiku la.